Soudan pour def résumé match bi nga xamante ne moom moo qualifié le Sénégal ci Coupe d'Afrique 2019 bi nar a am Cameroun. Donc résumé match bi lañ leen doon wan, match bi nga xamante ne moom moo permettre Sénégal mu qualifié Coupe d'Afrique 2019. Dafa mel ni léegi tàmm nañ qualification Coupe d'Afrique daal, nekkatul ay genre di réfléchir ba xam est-ce que dinañ dem duñ dem, di calculer bu kii dóoree la ñuy def et tout ça.
Yomb nañu, waaw. Amatul pression quoi, parce que bokk nañ ci équipe yi gën a mag actuellement ci Afrique.
Amatul pression, sans pression. War nañoo jël coupe bi nag.
Waaw, loolu rek a ñu dese nag quand même. Dem nañ Coupe d'Afrique ba sonn et je pense cette fois-ci moom yaakaar nañ ne dina baax de.
Non, bii mooy bu baax bi.
Bii mooy bu baax, waaw.
En tout cas di leen féliciter, ah, di leen féliciter bu baax.
Nañ jàppaat yaakaar rek.
Docteur, chaque année ñu ne.
Cameroun narul métti, je pense bien.
Non, ah, ñun moom ñun moom yaakaar lañ mës a dundee moom.
Docteur nee na chaque année ñu ne bii mooy bu baax bi. Ba da ngay mujjee découragé.
Nag supporter bu ñàkk jom laa, damay seetaan rek.
Da ngay seetaan rek.
Damay seetaan di jooy rek.
Non, mais mënoo ci dara.
Ah.
Mënoo ci dara, même boo meree casse et tout ça, bu ñuy dem nga ciy toppaat di supporter.
Ouais, c'est
Donc
Nañ
ça, c'est clair.
man noo dundee match bi?
dundee yaakaar rek.
Espoir bi ñu am rek, espérons
Jàpp.
Di yuuxu rek.
que dinañ jël coupe bi, mais vraiment na gars yi gën a góorgóorlu. Je sais que c'est dur, c'est pas facile parce que nekkuñu seen place, mais quand même nañ gën a gëm, gën a ànd ak pas-pas bi, et puis yàgg-yàgg nañ naan xëcc xëcc bu yàggee dina dikk.
Bu daggul dikk.
Waaw, yàlla na dikk.
Non, dina dikk ndànk. 2019 bi sentir naa ko di dollar.
C'est que yow nag moom ndeysaan dafa moom dafa porter équipe bi dëgg dëgg dëgg.
Non, man dama ko porté daal équipe bi daal.
Toujours day am déception, jooy, mais day ñëwaat.
Dañ may stressé, sama biir di metti, lu nekk dinaa ko def ci
Non,
Peut-être que
match yi.
bii dina baax.
incha allah.
Mais garaawul, naa ci commencé def ñaan léegi balaa di 19 di ñëw. Ñu xool résumé bi ci Mamadou Ndiaye def.
Mu nekkoon match bu metti, fallait que nga xaar ba 87e minute pour nga gis ki nga xamante ni mooy Sidi Sarr dugal but bi nga xamante ni moo libéré ñi nga xamante ni mooy waa Sénégal. Sénégal daal di daan waa Soudan fii ci dëkkam 1-0. Mu nekkoon match bu jafe, waaye li gën a am solo, Lions yi def nañ ko, maanaam gagné, assuré seen qualification ci Coupe d'Afrique bi ñu jëm ci atum 2019.
Afrique benn match yombatu si, match yëpp métti. Tey gis ngeen Soudan, match bu métti la. Match bu ñu demoon Madagascar tamit match bu métti la. Di sant Yàlla bu baax, di remercier vraiment suñu supporters yi. Voilà, en face adversaire moo fa nekk, donc il faut que ñu arrêter di sous-estimer adversaire yi. Yàgg naa ko wax, nee naa leen Afrique léegi mbër mu ndaw amatu fi, ay mbër mu mag rek fi nekk. Donc si tey Sénégal mën na aspirer ni que mën na gagner ñëpp, nañu nangu tamit ni que ñeneen tamit mën nañ mën a jouer pour gagner ñoom tamit. Donc loolu mooy humilité. Je pense que humilité boobu bu ñu ko amee rek, incha Allah dinañ gën a liggéey, ça fait vraiment di jëm kan équipe bi mën a dem kanam. Non, du coaching gagnant, parce que du loo xam ne dama koy jël yóbbu ko ci sama boor. Foog naa tey équipe 11 ñooy commencé et puis ñeneen ay remplaçant nañu. Tey mën naa wax ni que banc bi, remplaçant yi, xale yéen ñoo nekkoon ci banc bi, ñoo ñu gañaloo match bi. Di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Yombul woon parce que dañ ñëw fi tey benn équipe soudanaise bu bëgg woon football. Def nañ tout pour jéem ñu baare route bi, mais match bi dafa ñuroo woon comme match bu ñu joué woon Madagascar. Dañuy waxoon joueurs yi bu ñu encaissé, de toute façon bu ñu encaissé, tôt ou tard dinañ am occasion bi, dinañ dugal. Loolu suñu borom dogal. Donc dañuy félicité Sidi bi dugal bii bi, moo tax bii bi libéré ñun ñëpp.
Pourtant ca ndorteel ga nekkoon na match bu jafe ci ñi nga xamante ni ñooy ndawu Aliou Cissé yi. Ci première mi-temps bi daanaka gisuñu benn tir bu jub ci camp waa Soudan. Aliou Cissé ci deuxième mi-temps bi mu indi ay coppite, dugal Mbaye Niang, Diao Baldé Keita ak ki nga xamante ni mooy Sidi Sarr mi dugal but bi ci 87e minute bi.
Match bi metti woon na, metti woon na trop, ñëpp gis nañ ko. Mais waaw, bi coach bi defee changement yi deuxième mi-temps bi ñu ñëwee, gars yi apporté nañ fraîcheur, ñëw nañ, jaayante nañ, def nañ lu nekk. Waaw, défensivement bàyyi wuñu, fexe nañ te ba te retenir gars yi ba Yàlla may ñu ndam.
Kontaan, macha Allah, kontaan quoi, waaw.
Yàlla na Yàlla xeeb dolli la. Ah, mais comme ni ñu waxtaanee yeneen joueurs rek, après dugal ma, defal ma, taxaw ma fii, j'ai respecté le choix. Donc après fu ma taxaw bii bi ñëw après, donc kontaan waaw.
Mu jeexee ak mbégte ci kanamu supporters yi ñëwoon fekk ci match bi, diggante supporters yi, Aliou Cissé ak footballeur yi, mbégte la ñu gis ci seen xar kanam. Li jeexal ngoon gi nag moo di discours ki nga xamante ni mooy Cheikhou Kouyaté, mu nekk discours bu daw yaram.
Yàlla na Coupe d'Afrique bi ñuy dem nii, yàlla na doon suñu Coupe d'Afrique. Comme coach bi ni ko waxee, yi nga xool yi ba àndee ñu doon benn, ñu yéene te jàmm, Yàlla xam nañu dinañ am dara. Gars yi nañ raxas xol yi, xam ne ñun ñëpp benn leen, ñun ñëpp benn leen. Su ma julee ñaanal Mbay, Mbay bu julee ñaanal Racine, Racine bu ñëwee ñaanal Cheikh, ñu xam ne ñun ñëpp benn leen. C'est le Sénégal qui gagne.
Kër bi daw na yaram, xam naa loolu moo leen boosté pour ñu dem gagner ci match bi et puis dem Coupe d'Afrique. Cheikh Kouyaté, je fais un gros bisou et di wax bon courage Aliou Cissé, ñoom Kara, toute l'équipe daal, yal na leen Yàlla mbay ndam fële ca Cameroun 2019, ñu jël coupe bi rek indil ñu ko fii.
Ouais. Amiin. Cameroun.
Chaque année dañuy supporter rek, duñ ci tàyyi, tout le temps ñu gis seen et puis merci beaucoup
Amiin waay.
C'est ça.
à Mamadou Ndiaye pour reportage bi nga xam ne defal nañu ci. Mais xam naa ni Sénégal kenn dàqu leen supporter, docteur rek naan
Non, ñun duñ bàyyi.
docteur ngeen bàyyi fecc bi, changer chorégraphie.
Changé.
Ah waaw, pour mu gën a marché bokk. Cëgin bi daal dafa mel ni cëgin bi daal dugul ci camp yi.
Non, cegin bi baaxul.
Jigu leen.
Cëgin bi daal dugalul but daal, gisaguñu but ak cëgin bi.
Est-ce que duñu def saal ba
On va voir.
Wala ñu defale bul ma tiital gaay yi.
déggante?
Waaw.
Wala ñaan bul ma laal, bul ma jege, gaay yi bañ a ñëw.
Waaw, bañ a ñëw, bañ ñu dóor. En tout cas, ça fait plaisir de voir que suñu équipe qualifiée na. Tout le temps dañ leen supporter, di leen topp. Ñun moom Sénégal, je pense que ñëpp douzième gaynde la. Balaa nga koy xam sax match am, ku ne nekk coach, ku nekk naan Aliou Cissé nii la waroon a tegee, ku ci nekk ak li ngay expliquer. Ma xam naa ci coach yi ngay bokk
C'est sûr.
Non, oui, non.
naan nañ placé kii, nañ placé kële.
Yow baax na ba ma dem, maa ngi fi mu ne nii di wut discussion ak Alioune nii, mais bu ma recevoir dina xam ne lépp dëgg la, ca wet ga laay ne.
Expliquer ko ñu gagné. Alors Sophie, li nga togg, est-ce que doo ko yekkal joueur yi tam?
Waaw, est-ce que
Comme ñëpp a ngi koy xëccoo fi mu toll nii,
Booster leen.
waaw, léegi nag maa ngi waaw.
ñu yekkal leen ko, booster leen, mu gën a mu ñu gën a avancé.
Waaw, parce que man tamit xam nga damaa mën a supporter te li may supporter dafa métti. Xanaa bu ma leen yóbbulee lii nii dinañ ñu rus nag.
Yow wuyu ma ñaaka tànk.
Ba gañe yëf yi, mais ñi ci kaw nanguwuñu de, nee nañ comme yëfu xale la nga yéegal ko ci kaw.
Ba gañe yëf yi andi te ñoo bàyyi rek ma yóbbu ko rek.
Non.
Bu ko defee ma gisaale Lions yi, dafa am lu ma leen war a wax.